Walhamdulillah, la ilaha illallah.
Mbokk yi, fa tabaarakallah, ku dégg bàkk boobu nga xam ne tabaarakallah lislaam woote na. Sunu kilifa Seex Yusufa Tin ak njabootu Seex Ibrahima Tin, ci ndigalu suñu sëriñ Seex al Bekkaay ibnu Seex al Bekkaay ibnu Seex bu Muhammad ibnu Seex bu Naama, ci ndigalu fa tabaarakallahu sëriñam Seex Moustapha Thiandoum al Khalifa di Seex Moussa Thiandoum, ci seeni ndigal Seex Yusufa Tin mu ngi woote bés bu màgg, mooy guddik Seex Abdul Xaadir Jeylaani sultaanil awliya, mi nga xam ne tabaarakallah Yàlla moo dogaloon mu gane si àdduna ci 14 fan ci weeru koor gi, mu koy màggal moom Seex Yuusuf di xalifa Seex Ibrahima Tine, ànd koog njabootu Seex Ibrahima Tine yëpp, ànd koog mbokku jullit ñëpp. Woote gi dañ koy tàmbalee ci ñi nga xam ne tey ñooy suñu dëkkandoo di fa tabaarakallahu Médine gii ñu dëkk ci Mbuur. Ñu ngi woo waa Médine yëpp, di tàmbalee tabaarakallahu ci sunu délégué de quartier Alxaaji Seex Tine ak tabaarakallah Alxaaji Ngancaam, ñu ngi koy woo ba baax a baax, di kenn di wëllëre ci sunu kilifa ak tabaarakallah Cheikh Modou Makhtar, di sunu wëllëre, di sunu xarit, tabaarakallah sunu wëllëre Cheikh Babacar Diouf bu Baye Niass, Cheikh Daouda Diouf bu Morolan, moom it tabaarakallah ñu ngi koy woo, sunu soppe la, sunu xarit la, sunu wëllëre la.
Mi ngoog, bés baa ngoog di 36e édition gàmmu annuel. Ki ko woote nag di jàmbaari l'islam, jël dundam lépp jox diine, jël dundam jox Seyduna Muhammad, waaye jox maam Cheikh Abdou Qadir Jeylaani. Papa Youssou Tine nag ni mu ngi ciy fàttalikoo ko ñaanal, di ci rendre hommage Mouhamad Rafael Kunta, waaye itam di ci fàttalikoo ko ñaanal Cheikh Djiby Ndiaye ak El Hadji Cheikh Boubacar Touré, El Hadji Cheikh Moussa Ndiaye ca Bargny, mu ngi koy fàttalikoo ko ñaanal El Hadji Cheikh Arona Ndoye, El Hadji Cheikh Sidi Lamine Sissoko, Cheikh Mohamed Camara, El Hadji Cheikh Sidi Tine, moom itam mu ngi koy fàttaliku ak di ko ñaanal ci bis boobu, El Hadji Cheikhu Diop, El Hadji Cheikh Lalla Faye, Cheikh Mohamed Ndeen, El Hadji Cheikh Moussa Tine, waaye fàttewul benn yoon El Hadji Cheikh Girin Diouf, fàttewul itam Aji Ndey Jaañ Lalla, Aji Aram Ndour, Cheikh Mbaye Ndiaye Samb ak El Hadji Cheikh Samb bu Cheikh Seydi Hadji Malick. Ñooñu nekkoon ay jàmbaaru diine. Papa Youssou Tine ni da ciy rendre hommage, waaye itam di ci fàttaliku ak di ñaanal suñu baay El Hadji Cheikh Labba Faye. Suñu baay Youssou Tine nee na fàttewul nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi, jiital ci nag ki nga xamante ni moom la Yàlla jiital fii ci diwaanu Mbour, muy Cheikh Issa Sall, di maire de la commune de Mbour, waaye itam di ci toftal monsieur Ousmane Gueye, di maire de la commune bu Saly, Maguette Sène di directeur bu COUD, waaye itam di maire de la commune bu Malicounda, Pape Songo Diouf di maire de la commune bu Malicounda, Pape Seydou Diouk, honorable député, waaye di maire bu Toubacouta, di ci woo honorable député El Hadji Omar Sy, directeur général bu EGBOS, honorable député El Hadji Oumar Youm, waaye fàttewul itam Ummul Xayri Kunta mintu Cheikh bu, mu ngi woo honorable député Siré Ndiaye, tabaarakallaahu, nekkee fii ci diwaanu Mbour, maître Abdoulaye Tall di responsable politique Pastef fii ci diwaanu Mbour, honorable député Pape Seydou Dianko di maire bu Toubacouta, waaye itam di ci woo monsieur Abdoul Ahad Sarr di responsable politique fii ci diwaanu Mbour. Ñu fas yéene cee waxtaanee nag thème bu am solo, muy la vie et l'œuvre de Cheikh Abdou Khadir Jeylani, maanaam dund ak jaar-jaaru Cheikh Abdou Khadir Jeylani sultaanil awliya. Ki ko fas yéene amal nag mooy imam Moussa Thiandoum. Fii lay doon, woo nañu ñëpp.
Programme bi nga xam ne bu annuel la, at waxtu wuñ jot, at bu jot, tabaarakallaahu, ñu di ko amal fii ci Médine, waaye fii ci Aljabel, tabaarakallaahu, mu war a nekk 36e édition. Cheikh Youssou Tine mee nee na mi ngi ciy woo ay bokkam yépp, waaye ay wëllëram, ay xaritam. Ñu ngi leen di woo ci programme boobu nga xam ne ñu ngi koy defal, muy guddig Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani Sultaanil Awliya, ci bu ñu wooree ba am 14 fan, incha Allahu taala. Di ci woo waa quartier bi yépp, ku mel ni Commanda Diouf, macha Allah, di ci woo góor gi Idrissa, Alhaji Idrissa Ndour, macha Allah, di ci woo ñëpp rek.
Ki nga xamante ni liggéeyal na lislaam, liggéeyal njabootul axlul kunti yu gépp, ki nga xamante ne ñu ngi ko xamee ci Cheikhuna Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, su ko masaane tagg Sénégal gépp ay yëngutu. Mu ci woo nag njabootu Cheikh bu Mouhamed Kounta gépp, di ci woo xalif général bi fi nekk muy Cheikh al Bekkaay Bekkaay, di ci woo njabootu Baay bu, di ci woo njabootu Cheikh Sidi Yaxya, di ci woo njabootu Sëñ Abdourahmane bu, di ci woo njabootu Cheikh Sidi Lamine bu, di ci woo njabootu Bekkaay Bekkaay gépp. Sëriñ El Hadji Youssoufa Tine bàyyiwul kenn. Mu ngi ci woo tamit ñi nga xamante ni fa tabarakallahu muy sunu soppe soxna Astu Kunta bu Alaaji Mambu, di ci woo sëñ Ahmed Kunta, waaye di ci woo njaboot gépp. Wax na ko léegi, Ummi Kunta mi nga xamante ni mooy moo fa la njabootu Cheikh Youssou Tine du dal. Kooku moom dañu ko jëral cër beneen beneen beneen, dañ ko jox cër spécial ci bés bi. Ak ki nga xamante ni mooy Mouhamed Rafal, mu ci rendre hommage kooku ñu ko moom muy njabootu sëñ Abdourahmane Bou. Kon nag Alaaji Youssou Tine mu ngi ci woo ñëpp, di ci woo Sénégal, di ci woo njabootu Ahlu Kunti yëpp.
Bés bi nag yéen a ko moom, yéen waa Médine. Ñun amuñu dara ci bés bi, dañuy ñëw rek di leen jàppale si, ndax bés bi dañ koy yàgg a taxawal te mosuñ ci am defet, tey duñ ci am defet, ndax suñu mag yi lii rek la xam, lii rek la jàngal ay rakkam, moom la jàngal ay doom, moom la jàngal ay dëkkandoom. Ku ko topp fu ne doo jum benn yoon.
Niñ ko doon defee at mu jot nañ ko defee noonu. Ñu ngi woo jigéen ñëpp ñu génn, teel a génn jàng yi sunuy jàng la, macha Allah. Yal nañu Yàlla lafal cat ba ñu yegg ci jàmm ak salaam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Bis boobu nag, Papa Youssou Tine nee na itam mu ngi ko def sous le patronage tamit de Cheikh Bekay Diop nekkee fii ci Sonatel. Jërëjëf Haj Mbaye, li nga wax yëpp dëgg la, tabaarakallaahu. Bis bi noonu lay demee, waaye nag programme ba nii la fas yéene demee. 10 heures bu ñu xëyee daañu jàng Alquranul Karim, ñaanal mbooleem wooy dawlu jullit, waaye itam ñaanal Sénégal, di ñaan Yàlla nangu ko ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee nag ba 13 heures, xadara xaadiriya bu mag dina am fii ci Médine, kër Cheikh Papa Youssou Tine, incha Allahu. Bu ñu demee ba 14 heures nag, conférence bu rëy dina fa am. Wax naa leen ko, ñu waxtaanee jaar-jaaru ak dund ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Qadir Jeylaani. Ko fas yéene def, nee naa la mooy imam Moussa Thiandoum. Bu ñu demee ba 20 heures, ndogu ba pare, cérémonie officielle bi day daal di door, ñu dalal kilifa yi, jox leen seen wàccuwaay. Bu ñu demee nag ba 21 heures, ñu fas yéene jàkkaarloo ak le nabien, tabaarakallaahu, Cheikh Moustapha Tine ak groupam, ñu bégal ñëpp ci Seyduna Muhammad, bégal ñëpp ci Cheikh Abdou Qadir Jeylaani. Fii lay doon, wax naa la, ci Médine, tabaarakallaahu, diwaanu Mbour, 36e édition Nuit du Prophète, ñu daal di koy jagleel nag ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. 14e jour ci weeru koor lay doon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.